Cant ak ngërëm day daal di ñeel suñuy téléspectateur Sunugal 24, topp gi ngeen ñuy topp, waaye tamit ànd gi ngeen ànd ak ñun suñu plateau bi yànj bi saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy baax dafay. Salaamaaleykum seen téléspectateur de Sunugal 24, nuyu waat nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax, ànd ak ngeen ànd ak ñun suñu plateforme bi yànj bi, moo xam Facebook la, moo xam Instagram la, moo xam YouTube la. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye rawatina nag ngeen di télécharger suñuy application Play Store via Apple Store, Sunugal 24, le meilleur des web. Tey nag ñu ñëw si spécial Saint-Valentin. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee nag mbëggeel. Ah, mbëggeel nag, ku ne xam ne ne jamono ji dafa lëmbee réew mi, te xale yi ni ñu koy dundee bu njëkk ba ak mag ñi ni ñu ko doon dundee dafa ute. Moo tax saa su nekk rek dañ ciy bëgg di si dalal kilifa, waaye tamit ñu dalal ci kenn ci génération yi nga xamante ni mën naa génération 2000 la, ah 94, kenn xamul lu mu doon daal. Ah tubaarkàlla, waaye ki may njëkk a nuyu nag muy sama Pambay, moo féetee sama càmmoñ. Dama koy jox kàddu gi rek daal di koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu téléspectateur. Pambay, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma wasila Cheikh Abdou Karim Mbacké. Maa ngi nuyu téléspectateur yëpp ak téléspectatrices et di am mbégte lool ci woote bi nga xamante ni danga mu ci invité pour nu wax lu jëm ci mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey. Incha Allah rabbi, dinaa la ci wax lu bare bare bari ci niñ daan bëggante bu jëkk ak li ma gis tey ci mbëggeelu xale yi léegi, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, kooku la ñu dalal suñu càmmoñ, ñu gën ko xam ci Pambay. Waaye nag damay ñëw daal di nuyu ki nga xamante ni moom moo nekk sama ndeyjoor, buy soxna. Xam naa ne kooku moom mooy génération bu bees rek, moo tax tey ma jax si ko paa bi. Soxna, maa ngi lay siyaar.
Momo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sama papa, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Yaa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Soxna yi, réew mi la ngaa jàppal paa bi tiit de, lu mu demee noonu?
Ah, sama papa kay daa mel ni daf maa bëgg a engagé tey.
Ah, loolu de du loolu de moom du.
Déet, man ñëw ma pour engager la, mais dama ñëw rek pour wax lan mooy démb.
Dëgg la.
Ndax démb dafa am nu xamante ni moom la kër yi doon bindoo.
Dëgg la.
Ñu daan am nuñ daan dëkkee, am nuñ daan yare.
Dëgg la.
Ah, yar boobu nag dafa manqué léegi lool ci réew mi, te ci biir yar ci la mbëggeel di génne, ci la leneen di génne.
Dëgg la.
Bon, ci biir waxtaan wi, buñ demee ba ci biir, ah, li ma ci sunu borom baaxee ma dund ko, fekke ko, gis ko, ma relaté ko rek pour mën ci yeewaat xale yi, yeewaat ci borom kër yi, xaw a xam ni dañoo xaw a sàggan tuuti.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax ci biir émission bi, buñ demee ba ci biir, dina am yeneen yu ñuy relaté yoo xamante ni ku ci bëgg a defaru mën nga cee jaare defaru.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu.
Da ciy daal di baax. Li tax tey ma daal lay dalal, yow nga doon kilifa ci réew bi, ça veut dire que bu ñu nee kilifa mooy maanaam doon si papa si ñun, waaye tamit ma dalal kenn si suñuy génération, moom tamit ñu mën a waxtaan li nga xamante ne moom mooy mbëggeelu démb ak tey. War nañu waxtaanee li ci point bi ci jiitu nag mooy lan mooy mbëggeel, parce que sénégalais yi amaana ñu bari ñu ngi koy dund waaye xamuñu lan mooy mbëggeel. Bi ci topp, mbëggeelu démb ak tey, sentiment, est-ce que war nañu ko fooye si ñoom daal? Ñetteel bi mooy est-ce que mbëggeel jar na laaj xaalis, wala est-ce que mbëggeel jar na xaalis? Waaw, da ciy baax tey jii ñu daal koy difficulté, daal koy tas, ñu waxtaanee ki nga xamante ne mooy suñu Papa Mbaye, mu fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy soxna. Mais Papa Mbaye, bu ma doon laaj tey lan mooy mbëggeel, lan mooy dëgg-dëgg mbëggeel, loolu laa lay njëkk a laaj tey.
Waaw, xam nga mbëggeel dafa doon lu nga xamante ni sentiment lay doon.
Dëgg la.
Sentiment nag soo ko déggee mooy looy xam ne day génne ci xol. Te su génnee kenn mënu ko làmb pour nga daj ko.
Dëgg la.
Mais dafay mel ni ci biir xol fi mu fi nekk dafa nekk góom bu tooy. Xam nga góom bu tooy, lu ko laal rek day mitti.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu dem a dem ba xaw a mel ni luy fermé. Mais su ko dara kiyee rek day mel ni luy nàcc, day mitti.
Dëgg la.
Loolu mooy mbégal, dafay ne ci yow nga di ko yëg, yëg-yëg lay doon ci biir nit ki. Moo tax kenn warul di ko fontoo.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Kenn warul ko foyee. Bon, comme niñ koy waxee nag, xale yi léegi yi du nu bëgg, dañuy bëggantu. Bëgg ak bëggantu bokkul.
Dëgg la. Différence bëgg ak bëggantu.
Bon, kii nga xamante ni sunu borom dafa def, dafa bëgg, da ngay seey ci xolam, da ngay jeex ci moom. Li nga xamante ni yow xam nga ni kii da nga koo bëgg, fa ngeen di gisee ba ak fa ngeen di bëggantee, du la teg lu la metti, du la def lu la metti, du la wax lu la metti. Day am ci yow yërmande, day am ci yow cofeel, ndax dangaa ne ci xolam. Xam nga li nekk ci biir xol, ki ci biir ki mu nekk ci moom rek moo ko mën a xam.
Dëgg la.
Bu njëkk nag, ci ñi nga xamante ni dañ ma féete mag, ba ci ñi nga xamante ni dama war a maase ak ñoom, ba ci ñi nga xamante ni xëy na dañuy war a doon sumay rak, bu njëkk mbëggeel da doon am. Ndax ni mbëggeel doon amee, dañ la daan yar yar bu rafet, yar bu baax, yar boo xamante ni suñ la ko masaan di def ci biir kër gi, du sa papa ak sa yaay rek ñoo lay yar, mais sa papa ak yaay dañ la daan yar, say mag yu góor yu jigéen di la yar, koñ bi ci boppam di la yar, quartier bi ci boppam di la yar. Ndax kër goo mas a juddoo, soo nekkee ci biir kër gi, ñooñu noonu ñu la yare, boo génnee ci mbedd mi, boo defee dara loo xamante ni warta ne, ña koy njëkk a saafara balaa sa ndey ak sa baay di ko yëg, ñooñu mooy ñi dëkk ci riverains yi, mooy ñi nga say dëkkandoo.
Dëkkandoo yi.
Sa dëkkandoo, sa moroomu baay sa baay la, sa moroomu ndey sa ndey la, sa moroomu mag sa mag la. Ngay joxe cër. Su ko defee jom da daan am. Léegi jom amul, jom daa tuxu, tuxu na, dem na, yàq nañ ko. Fi ñu toll nii Sénégal, jom dafay nekkatul, daa génn. Bu yeggee ba ca biir dinaa la woon it li génn jom.
Dëgg la. Damay daal di ñëw si soxla comme ni nga débuté nii, mbëggeel benn góom la boo xamante ni mi ngi ci biir xol buy tooy. Saa su ko borom daal di laale rek, mu daal di mel ni lu yeewuwaat. Kon loolay mbëggeel, parce que mën nañ ni xale yi xamuñu dëgg-dëgg mbëggeel. Mais soxna, yow mi nga xamante ne yow yaay xale di dund mbëggeel, est-ce que d'accord nga ni mbëggeel mi ngi am ba léegi ci xale wala amul?
Mi ngi am kay.
Mi ngi am.
Waaw. Sama papa wax na lu am solo. Nangu naa, d'accord naa ak moom. Mais mbëggeel dafa nekk loo xam ne c'est automatique. Nekkul loo xam ne dañ koy forcer.
Dëgg la.
Parce que nit lépp loo forcer sa àdduna rek dalay gaañ.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm. Parce que nit boo nee tey danga ko bëgg, benn moom yow personnel di nga ko yërëm, moom mu retourné jox delloo la yërmande boobu.
Dëgg la.
Xëy na moom papa li mu wax dëgg la. Bu njëkk ba ak léegi bokkul. Ñun ni ñuy bëggantee ak ñoom seen temps, seen jamono bokkul.
Lan moo utee jamono yi?
Ok, xam nga man tey bu ma nee tey Momo, ku mel ni Momo, boo ñëwee nga ne ma danga maa bëgg, te fekk ne loolu du dëgg si yow, am na leneen looy séentu. Nga yaa ngi wax wax bu neex, bébé je t'aime, tu me manques, affaire yooyu.
Waaw.
Léegi man bu fekkee ne man dama am xel bu ñaaw, dama naan Momo bëgguma de. Wala su ma amee njort bu rafet, dama naan Momo daf maa bëgg tey, Momo lu ma def loo dama koy def.
Dëgg la.
Parce que man dama jàpp ne Momo daf ma bëgg, te fekk ne foofu mbëggeel amu fa. Mais xale yi moom ñu ngi bëggante moom.
Mais ñi xale yi ñu ngi bëggante, mais est-ce que comme bu njëkk ba, comme ni xale yi doon bëggante ak paa yi ni ñu doon bëggante? Parce que Pa Mbaye, li ma jaaxal mooy bu njëkk ba boo doon bëgg nit, am na si ñoo xamante ne sax ñun si suñu yaay yi dañ doon yebal kër diw. Lu ci mel ni ñu ni kon ñun suñu papa yi ñun leen demal sa kër diw, am na kenn ku fa ne, nga xool ko, bu la doyee ñu may la ko soxna. Duñu la wax sax bu la doyee, waaw, dañ la koy may soxna, moom tamit du xam ki mu war a génn. Ah, mais léegi est-ce que jamono yi tey, comme yéen ni ngeen doon dundee ak xale yi nga xamante ne ñoom balaa ñuy bëgg dañuy xool, xoolaat, seetlu, seetluwaat, doog a sëy ak yow, yow jàpp nga ni loolu du mbëggeel?
C'est-à-dire li nga wax, bu njëkk su bala ngay bëgg ki ngay bëgg, danga koy xam.
Danga koy xam.
Ki nga xamul munoo ko bëgg.
Dëgg la.
Da ngay nekk ci koñ bi wala nga ne ci quartier bi, nga gis bu dee ci góor ak jigéen la, nga gis gone gu jigéen gi, nga di ko xool mu neex la, neex la ak bëgg, ça fait deux.
Dëgg la.
Ay mbindam neex la, wala comportement am neex la, mbaa na muy waxee prononciation ba neex la, mais yaa xool la la neex ci moom. Ci biir loola la neex nag, moom ngay topp, di ko topp, di ko topp, ba wax ko say waajur. Soo ko gisee waxee say waajur, parce que gis nga la la neex ci moom, te ñoom ñu xam lay nekkoon démb, xam ko moom démb, xam démbi ay waajuram, su dee soxna ngay wut, dañ lay tere. Xam nga yow gis nga lu la ci neex, te neex-neex soo ko xoolee day xaw a jege bëgg-bëgg. Mais ñi nga xam dañu fekkee démb, xam ko, xam ci moom loo xamante ni yow xamoo ko, dañ lay daal di tere.
Dañ lay daal di tere.
Waaw, suñ la teree, nga jiital sa bëgg-bëgg bi nga xamante ni gis nga mu neex la, boo ci duggee da lay daal di gaañ. Waaye soo déggee seen ndigal, ndax yar bañ la yaroon, te muy la ma wax ci commencement ba, muy comportement bi nga xam ne comportement seen kër ba ñu yar la, ki ñu yar du werante ak ay waajuram. Moom léegi dégg naa ci li mu wax ni mbëggeelu bee paase ak bi mbëggeel yi am léegi.
Yemul.
Ça veut dire que moom nee na yemul.
C'est-à-dire bëgg moom mënul weesu lu dul bëgg. Mais ñoom seen wàll bopp ni ñuy defee bëgg.
Mais est-ce que mbëggeel tamit xaajuñu ko?
Ñoom Dañ ko, ñoom dañoo bëggul kenn.
Wala dañoo bëggul?
Papa, du lool, du lool, du lool, papa.
Dafa ndànk rek, xaaral. Non, non, ma doo ma dog. Bu njëkk, su dee soxna ngay wut, dañ laa naa: "Ah, yow de, comme to dem nga fi ñu toll nii ba yaa ngi xalaat soxna."
Dëgg la.
Danoo bëggoon nga dem kër Baye Moussa Camara. Baye Moussa Camara daal, doomam yi baax nañ, yaru nañ, am nañ diine.
Dëgg la.
Demal nga seeti ko.
Demal nga seeti ko.
Te lislaam bi ñu ni dañ koy dund ni ay jullit lañ, loolu la ñu digal.
Dëgg la.
Mais danoo bàyyi la ñu lislaam digal, nekk ci li ñu nasaraan yi digal.
Digal. Te loolu la xale, te loolu la seen ñun tamit, te loolu la ñu ne.
Ma ne ñoom ci loolu la ñuy dund. Ku bàyyi ànd bi nga war a toog, àndu jàmbur boo toog bu ne, bu borom ñëwee ni la wàccal.
Pare saay papa, nga dem si ànd jàmbur de am fa lu baax.
Waaw, xam nga loolu ña nekk. Parce que ni ma la ko mun waxee, mën nga dem, waaye soo ko doon xool, bu waree doon 100, ñett nga ca yam.
Ñett nga ca yam, parce que àndu jàmbur la.
Parce que àndu jàmbur la.
Dëgg la.
Soo demee fañ la yebal, nga dem xool ko. Boo del seeni say waajur: "Ah, man de dem naa fa, gis naa ko, nuyoo naag papa diw, nuyoo naag yaay diw." Mu ne ko luñ la wax? Yaay diw moom ak papa diw moom, soo nee salaamaaleykum te ñoom ñu xam la te bëgg la, nañ lay recevoir moo lay won ne yow bëgg nañ la.
Ni lay recevoir, maanaam ni lay gàttandoo.
Nañ lay gàttandoo. An sa papa, an sa yaay, bisimilah, yegsil.
Dëgg la.
Parce que ki ñu yar ak nañ ko yare, su duggee ci kër da yóbbaale kersa. Waaye gone yi léegi, ku ci dugg ci kër sax da ngay naan xale bi: "Waaye kii moo réew, moo xamati."
Dëgg la.
Bu waaw, bu dee.
Waaw, ay bisimilah.
Waaw.
Waaw.
Léegi, c'est-à-dire xale yi ci façon biñ leen bi leen seen parents yi yare léegi, léegi xale yi seen bopp ñoo yilif seeni parents.
Ñoo yilif seen i parents.
Non, non, ñenn ci xale yi, papa.
Ma ni defal ndànk rek.
Parce que tamit dama bëgg man.
Ñenn ci xale yi.
Ngay déglu paa bi parce que.
Ñenn ci xale yi.
Parce que tey paa bi dafay teel paa yi, yow dafay teel jeunesse bi.
Non, xoolal, c'est-à-dire dama ni fi ñu tegoon yar.
Fi ñu tegoon yar.
Muy jom. Am loo jom, nga am jom, am loo jomb, am kersa. Yaa ngi dégg li ma wax? Parce que ki am jom day bari lu bare bare loo xam da koy jomb.
Da koy jomb.
Ki am kersa day rusa def loo xamante ni dañ ko koy xoolee.
Léegi xale yi amatuñu jom, amatuñu kersa.
Ah ah, papa.
Amatuñ jom, amatuñ kersa, lu tax?
Papa, xale yi am na jom de, am na ñu am jom, am na ñoo xam ne amuñu jom. Am na ñoo xam ne dañoo ñàkk kersa, seen ñàkk kersa bopp. Maanaam tey ci biir kër yi, seen yaay yi da leen di yar yar bu baax, ñoom ñu génn mbedd mi yàq leen, parce que ñoom ñoo bëgg mbedd bi yàq leen. Xam nga tey jii man sama yaay yar na ma, ma nekk ak sama maam. Mën naa ne sax am naa am damay gis ay nit yoo xam ne dama naan ñii dama am ak ñoom différence bu bari, parce que xam nga lu tax damay sant sama yaay ak sama maam, dañ maa jox éducation bu baax. Foo gisee mag respecté ko, soo foo gisee ku la mag mag nga jox ko cër. Man gis nga dama contour li léegi xale yi li ñuy def.
Xale yi lii nga xale yi ñuy def li ko
Waa, xale yi li ñuy def mooy lan? Yow.
Dama ko contour, am na xale yenn sama moroom yoo xam ne comme que ci mbëggeel la ñuy wax.
Waaw.
Dañoo jiital xaalis.
Dëgg la.
Léegi kat defal ndànk, yéen léegi bëggatu leen.
Ah ah kay papa, man dama man Man dama bëgg.
Non. Xaaral tuuti, xam nga lu tax ma ne la danoo bëggatul? Ci jamono sëy boo gis ñu takk ko, li ëpp ci sëy yi dee rek moo leen tàggale.
Dëgg la.
Ndax booba dañoo jiital mbëggeel.
Dañoo jiital bëgg.
Ah, léegi xale yi jiital mbëggeel.
Déglu rek, xaar tuuti rek ba ma yegg si. Xam nga léegi xale booba dañoo jiital mbëggeel, te soo jiitalee mbëggeel dem jël fa nga war a jël, da ngay amee ngor.
Mais papa, pare saa ñu yebal la foo xam ne moom mooy da ngay dugg ba pare nga ne man bu ma yëgoon.
Waaw, bu ma yëgoon boobu tubaab bu ma yëgoon.
Xam nga
Waaw, bu ma yëgoon, da ngay dugg ba pare naan bu ma yëgoon.
Xam nga li mu wax ni dafa am fooy dugg ba pare, soo fa duggee ba mu neex la nga ni su ma yëgoon.
Su ma yëgoon.
Parce que lañ la yebaloon ca ndaw sax, ba nga demee ba ñu yebal la nga takk ko indi ko sa biir kër. Ak lam la wanoon seen kër moom ak li mu indi si biir kër gi bokkul.
Waaw, loolu lu ko indi. Loolu
Mais parce que loolu bu ma jàppee mooy ça veut dire que mbëggeel amu fa, parce que bu fa mbëggeel amu, même lépp lu mu la mënta woon rek di nga ko mën a toog sëy ak moom.
Xam nga mbëggeel ba mu amee ba pare, ngor dafa am.
Ngor.
Ngor mooy waral ki nga bëgg nga jiital ngor ci moom.
Nga jiital ngor ci moom.
Soo ko bëggee ba pare gore
Gore.
ci mooy tax ñu naan la muñal. Li ñuy wax sëy dafa naqari, ni mu naqari ci ku jigéen gi la naqari ci ku góor gi. Bés bu Yàlla sàkk jox ma jox ma jox ma ju dul dakk.
Waaw.
Te doo tàggoog jox ma jox ma ba ngay wuy ji bar sàkk. Waa déglu rek.
Ah papa nag boo jëlee papa nag doguma la, waa baal baal ma baal ma papa, baal ma rek, baal ma rek.
Xam nga loolu.
Non papa, baal ma foofu, baal ma foofu.
Bàyyi ba ma yegg si, bàyyi ba ma yegg si rek.
Non, tey jii ah papa. boo jëlee nit seen kër indi ko.
Non, xaaral.
Non, baal ma rek, loolu moom maa la ko ñaan.
May ma tuuti.
Mën na may morom.
Xam nga ci biir loolu yërmande da caa war a nekk.
Yërmande da caa war a nekk.
Léegi sax jamono biñ ne comme ni mu wax sànq, am na benn benn jigéen ñu bari yërmande, am yërmande lool, nangoo sonn lool, mais sur 100 jigéen, 10 nga ci génne.
Gis nga ci génne.
Xam nga lu waral lool?
Lu waral loolu?
C'est parce que mu ndaw si nga xamante ni dafa war a jiital mbëggeel, parce que soo koo ji koo bëgg da nga koy yërëm. Gis nga sa doom ji nga jur, sa doom ji nga jur nga xamante ni soo koy nàmpal yaa ngi koy xool, di ko xool bëtu mbëggeel, da nga koy yërëm. Kon su fekkee ni kii daf laa jël ni sa borom kër la, soo koy xool ba bëtu yërmande, da ngeen di mën a ne. Soo koy xool comme sa mag wala sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay wala baay mbaa ndey, na nga koy yërëmee ba di ko yërëm ci sa alal ak lu mu mën a doon, da ngeen di mën a ne. Mais xam nga loo koy jàppee, damaa yërëm léegi gone yu góor yi di takk jabar.
Ah, koppar tamit.
Waaw, dafa ndànk rek ba ma yegg si.
Ayca.
May ma ma yegg si.
Ñëwal.
Léegi bu njëkk da ngay sax ñàkk liggéey, liggéey yoo.
Dëgg la.
Ñu yebal la ci kër, mbaa nga gis ki nga bëgg, nga dem wax ko sa baay ba sa baay dem dox ko, ñu may la ko, mu ñëw ci biir kër gi di sëy. Mu leer la ni yow mii liggéeyoo, sa baay xam ni liggéeyoo, mais mat nga takk jabar, mais borom jom nga. Da nga amagul loo liggéey, mais jàng nga wala wut nga dara, mais amagoo. Sa baay da lay gérer waale ci kër gi, gérer sa jabar, sa jabar di la sëyal sëy bu rafet.
Du xool sa ñàkk. Ba Yàlla indil la liggéey, nga daal di yor sa jabar, uufaale waat sa ñoom baay ak sa ndey nañ la yore woon.
Bu leen Yàlla joxee liggéey bi de, dañuy dem xool ab soxna mu ndaw ca koñ ba.
Takk fa ñaareel wala.
Déedéet. Lañu liggéey. Saa ñu yóbbul ko seen jabar yi, non non, duñ ko def de. Dañuy dem xool ab soxna ca koñ ba. Lu ñu liggéey bu weer bi dee ñu ne la am. Te pourtant li comme ni nga ko waxee, seen jabar a ngi ca kër ga toog di muñ. Man daal xam nga papa, man lan laa d'accord. Ay kaama yebal la kër diw, nga dem xool, bu la doyee nga takk.
Waaw, xam nga foofu.
Papa, man waa taxawal rek, man dama la koo ñaan.
Waaw.
Man daal bëgg naa première rencontre, papa, loolu dafa neex.
Waaw, léegi dama lay expliquer, gis nga li nga wax nii.
Waaw.
Xam nga dina
Nga gis nit ki rek, coup de foudre boobu noonu.
Waaw.
Mbëggeel boobu di ñëw. Mu naturel.
Waaw.
Loolu dafa neex.
Xam nga Da ngaa defe ne suñ la yóbboo
Mais man daal bëgguma ay. dinaa la yebal, dinaa wax sa doomu nijaay mu ñëw, dama naan la yaay bu mu ñëw.
Waa léegi dama lay expliquer benn mbir.
Waaw.
Li ci ëpp ci sëy yi barkeel mooy yiñ la yebal.
Ii papa nag loolu metti na de.
may ma rek Dama ne ñi ñu fi yaakaar yëpp.
Nga war a muñ rek.
Ñi ñu fi yaakaar yëpp yëpp yëpp, ñu jur fi ñi nga xamante ni danoo tekki baax, dañ leen a yebal.
Eh papa, ni ay nit a ngi fi ay nit a ngi fi gisante ñu jur lu baax
Ma ne xam nga yéen, xam nga lu ngeen di def, da ngeen di gisee ci néeg ba noppi.
Ah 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 ah.
Waaw.
Gisee.
Xaaral tuuti rek. Fi ñu toll nii, xale yi, xam nga nu ñuy séyam fi ñu toll nii.
Waaw.
Nu ñuy séyee fi ñu toll nii
Mooy.
Mooy yii nga xamante ni dafa xew ci jamono.
Mooy lan?
Appartement yeeg.
Appartement yeeg.
Bëgg naa ci.
WhatsApp yeeg.
Téléphone yeeg, WhatsApp yi ak sinap yi ak puudaraat seen bopp ci biir téléphone bi.
Papa, Papa, papa.
May man tuuti ba ma yeggale rek. Won waa ji li nekk ci sa jëmm te nekkul sa jikko.
Dëgg la.
Danga koy won li nekk sa jikko, defar ko ba sa jikko taaru, mais fekk nekkul ci sa jikko. Waa ji tamit gëmloo la ne nii laa mel, parce que yow lii nga ko gëmloo.
Dëgg la.
Da lay fekk si ci li nga bëgg. Su fekkoon da ngaa ñëw nga nekk naturel, yaa ngi dégg li ma la wax, danaa waa kii elle est simple. Mais comme da ngaa ñëw nga wut nu mu tudd, defar ko ba nga loolu ñuy wax naan koweek ak bëgg a daanu. Bon, moom it waaye dinaan comme dafa kowe, bàyyi ma fekk ko ci kaw, comme dafay bëgg a daanu, bàyyi ma wàcce ko ci suuf. Su ko defee moom it bu ñëwee fa mu lay xëcc, foofu ngay yaakaar fa la ne.
Dëgg la.
Fekk yow da ngaa jóg pour nax ko, moom it dafa laa bëgg a delloo nax gi, moom da lay delloo si nax. Léegi nag seeni rencontre fan lay doon? Li nga bëgg rek ci la lay fekk. Xam nga loo bëgg?
Dëgg la.
Yi ñuy takk ci seen bopp yi, xam nga looy bëgg? Yaa ngi dégg li ma la wax? Yu seere yi, xam nga looy bëgg? Dem ci auberge yi, xam nga looy bëgg?
Ah papa nag moo ngi ëpp.
Defal ndànk rek ba ma ñëw.
Moo ngi ëpp, moo ngi ëpp.
Waaw, defal ndànk.
Ñëwal.
Dem ci hôtel yi, xam nga looy bëgg? Hamburger yi ak neem yi, xam nga yooyu bëgg?
Ah, yooyu moom kenn bañu ko.
Yooyu ngay bëgg Yooyu ngay bëgg ci la lay fekk. Xam nga nit ki soo ko fekkee ci li mu soxla,
Pour nga nax day daal di yomb.
Day yomb. Su ko defee lam lay wax mën na sax ba jooy, fekk du dëgg ci moom.
Dëgg la.
Jooy xàcc ba ay bu rangooñam génn, fekk du dëgg ci moom, da laa bëgg a nax.
Dëgg la.
Mais su fekkoon ni dañ lay yar ca éducation ba nga xamante ni bala ngay bëgg da nga teeylu, loolu du la dal. Su ko defee nag léegi boo ñëwee, am na ci ñoo xam dañuy luye oto sax ne la ñoo ko moom.
Comme ça fuugi rek.
Waaw.
Non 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 papa, léegi ñun gëmatuñu loolu.
Xaaral.
Ay maanaam diw am na oto wala am na deux roues.
Eh, dafa
Ñun waa papa, baal ma rek, baal ma rek, baal ma rek, baal ma rek ma wax la. Léegi ñun xale jigéen yi gëmatuñu loolu. Oto ak vélo lañ yemale.
Mais du ñëpp, est-ce que ñëpp la?
Am na ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg loolu, seen vice la, maanaam. Ñoo bëgg ñu ne sama copain bi dafa mun a sañse, dafa am oto, kër gi mu dëkk, appartement am. Man mii mbay gëwuma loolu.
Yow mii.
Loo gëm?
Yow mii gëmoo loolu.
Barki Sëñ Abdou Karim Fallilou, man gëwuma loolu. Man tey góor boo ñëwee nga ne ma kat soxna damaa am samay sentiment benn, man magama yar.
Xam nga fu ma lay jëkk a wax.
Waaw papa, baal ma rek.
Dama lay dog kay yow boobaak léegi amul ku la ni
ngir Yàlla, bu ma dog, bu ma dog, may ma loolu.
Amagoo ku la ni dama am say sentiment bëgg la jabar.
Baal ma rek am pagaay, baal ma rek.
Am dégg nga, am pagaay.
Waa taxawal rek, taxawal rek.
Waaw.
Ma wax la.
Jigéen.
Waaw.
Xam nga man macha Allah rafetuma fi bañ may joxoñ.
Waaw.
Ñaawuma tamit bañ may daw.
Waaw.
Mais góor moo doon loo xam ne lu bees ci ay bëtam da ciy jël temps am. Léegi yow miy jigéen, yow yaay xam sa bopp. Comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne seen kër yi ba léegi dañ leen a yar.
Waaw, loolu am na.
Am na ñoo xam ne seen yaay yi dañ leen a yar, mais ñoom ñooy doxalee seen yëfi bopp.
Waaw, loolu lu ko indi?
Lu ko indi mooy ñoom dañoo teggi waxi waajur teg fële. Lu ma rek. Dañoo teggi seen waxi yaay yi, seen waxi baay yi teg fële.
Yaa ngi ñëw. Mooy li ma la wax.
Di def seen yëfi bopp.
Yar baa des.
Léegi nag sa yëfi bopp boo koy def da ngay mujjee sonn.
Xam nga loolu lu koy indi?
Liñ naan nit bu amul kilifa jinne doon sa kilifa.
Yar baa manqué. Xam nga yar su manqué, yar su manqué ci ngay génne mbedd mi yóbbu la. Yar su matee dëgg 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 dëgg, ñu yar la dëgg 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 dëgg.
Papa, am na ñoo xam ne yar nañ leen dëgg-dëgg de. Ñoom ñoom.
Ma ni ku ñuy yar dëgg dëgg dëgg, mar du la taxa naan potit.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yar nag day yar, mën nañ la yar ba pare mu manqué. Xam nga ñu bari dañu defe ni yar mooy tëral la ci lal bu nooy, nga dëkk ci kër gu am luxe.
Ñu lay jox ngay
Ñu lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan. Boo dee gone gu ndaw ñu commencé tàmmal la téeméer ak ñaar téeméer.
Man daal papa, man daal d'accord ma nga ne xale yu jigéen ñi seen mbëggeel dafa des.
Soo demee ba nekk xale bu mag, ñu di la jox 1000 ak 10 000, nga génn door say poos, génn di fo. Yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, yaa ngi dugg ci kër gi, waaye sa yar dafa rate.
Dëgg la.
Yar bu rate mooy indi nga génn ci mbedd mi, ku ñu yarul yóbbaale la.
Waaw papa, doguma la. Ñaata yoon ngay gis ñu ne diw de def na nangam, ñu ne ay diw de lu mu def nii de Xamewuñ ko te pourtant waajuram da ka yar yar bu baax.
Xamee wuñ ko.
Moom moo génn ci mbedd ba summeeku yére ba mu ko sololoon ca biir kër ga. Am na ñoo xam ne danga leen di wax maanaam mu dugg ci nopp bi aw fële, te pourtant seen waajur yi dañ leen di jox bon éducation. Ñoom ñooy xool la leen saf ñu di ko def, parce que xale yi léegi moom mooy loolu.
Xale yi
Moom mooy loolu moom. Mais mbëggeel bi moom, papa moom mi ngi fi am moom.
Waaw.
Am na ñoo xam ne intérêt la ñuy bëggee.
Waaw, c'est-à-dire.
Man xam nga waa Doguma la, sànq maa ngi lay may ngay wax.
Waa léegi.
Am na ñoo xam ne seen intérêt la ñuy jiital.
Waaw.
Man tey jii man bu ma neexee ma ne mun naa jiital sama intérêt, la ma cay fekk, est-ce que dana ma neex? Mun na maa bañ a neex.
Waaw, maa ngi yow a ànd foofu.
Parce que tey jii waaw, parce que tey Waaw, baal ma rek, baal ma rek, baal ma rek.
C'est-à-dire dafa am lu ma la bëgg a wax tuuti.
Tey jii bu ma nee damay génn ak Modou mii, parce que am na kër bu rafet, am na oto bu rafet, maa ngi koy gis muy compter ay billets, lu ma wër ne la loolu moom moo ko moom.
Dëgg la.
Ma bëggee ko ndax xaalis boobu noonu. Bu ëllëgee man damay sonal sama bopp, sonal ci sama yaay ma ma yar. Lan la ñuy wax? Xamoon nañ ko, dafa matérialiste. Am na jigéen ñoo xam ne papa, barki leeru Alxuraan, dañoo doylu te samay moroom lañ.
Waaw, dama ne.
Munoo leen won.
Foofu nga wax.
Taxawal rek, munoo leen won daray àddina bu mu fëkk seen bët. Parce que xam nga lu tax?
Waaw, dama ne.
Ngor ga ñu def ci ñoom ak jom ba ñu def ci ñoom mooy des ci ñoom ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Waaw, ñooñu dañ leen a yar.
Waaw papa, am na ñoo xam ne da nga leen di yar ba sonn, ñu génn def leen saf.
De Xam nga moom.
Yow da nga koy gis. Da nga Taxawal rek, taxawal rek.
Moom ba tey man ci la ma wax rek lay wax.
Dëgg la.
Dama ne ko dafa am yar bu rate.
Dafa am yar bu rafet.
Lan moo tax mu rate yar bi?
Yar bi rate mooy ki nga xamante ni njabootam da ko yilif.
Ki nga xamante ni njabootam.
Xam nga ki njabootam yilif, dañ lay jox nga lekk ba suur, di naan ba màndi, di dem ak a ñëw ci biir kër gi, te loo def neex na leen.
Loo def neex na say waajur.
Loo def rek dañ lay défendre.
Kon kay ñoom ñoo desee foofu yar.
Waaw, mooy yar bi rate. Mais yar bi nga xamante ni sa baay dalaa war yar nam la war a yare, sa ndey yar la nam la war a yare, say tànta. Nga génn ci koñ bi, sa papa ni ko waa koñ bi xamee, ñu gis la nga yor jikko boobu. Soo defee naka sodul noonu, bàyyi jàmbur woo la ba nga ñëw jàpp sa nopp bi, wala mu woo la ba nga ñëw ne toogal. Yow ni sa papa mel ak sa yaay ak ni ngeen mel ci koñ bi, nga def jikko bi, nga daal di sëgg daal ne ko waaw papa de nangam. Tey bari na gone yoo xamante ni soo leen ko xam nga dañ la wax kippel sa affaire.
Waaw.
Sa yoon nekku ci.
Sa yoon nekk
Bu sa yoon nekku ci, bu ma toppatoo. Waaye kii moo nangam ak i nangam. Li lay woon preuve ni yar dafa
Est-ce que tamit nekkul nam koy waxee? Parce que nit boo koy wax dara.
Waaw, dama ne Xaaral tuuti rek. Xam nga soo génnee ci mbedd mi rek gis ku réew ak ku yaru.
Dëgg la.
Fi mu ne foo dem fu ne mu am lieu bu nit ñi di daje. Ñi réew da nga leen di gis carrément.
Dañuy wane seen bopp.
Da ngay xam ne ñii kenn yem.
Ñii da ngay xam ne ñii da boo bëggee jàmm da nga leen di moytu.
Dëgg la, surtout boo doonee mag.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Parce que nit ki suñ la yaree, comme sànq ni ma koy wax rek, koo gis koo war a jox cër da nga koy jox cër. Yàlla na nga dund moo gën Yàlla na nga dee.
Dëgg la.
Te mag moo gis dafa yàgg ak Yàlla. Li mag fekkee, yow fekkee woo ko. Te bari na ci gone yi ñoo xamante ni fi ñu toll nii rab yi jinne yi topp nañ leen.
Dëgg la.
Ñu ci bari ñu ngi yàqu. Muy góor muy jigéen. Dara waralu ko lu dul léeg-léeg nga tooñ. Xam nga tooñ dafa yomb.
Dëgg la.
Tooñ dafa doon lu yomb. Léegi nag comme ñoo ngi génn ci gàm bi ndax dañoo doon ñëw ci gàmmu mbëggeel.
Mbëggeel.
Nañ dellu si ci gàmmu mbëggeel.
Mbëggeel de dafa neex.
Xaaral rek, gàmmu mbëggeel boobu ñu war a dellu si.
Waaye ay yónnee moom.
Ñoom léegi da bëggatuñu, xam nga lu nuy bëgg léegi.
Ñoo ngi bëgg de, papa.
Waaye dafa ndànk rek, dama lay wax.
Mbëggeel tamit, papa, daa war a ànd ak koppar.
May ma tuuti.
Xol neex.
Xam nga
Parce que ça veut dire mooy que li ma kii mooy mbëggeel, est-ce que jar na xaalis? Mooy mbëggeel bi, est-ce que war na laaj xaalis?
Waa.
Te moom xam naa.
Ah, mbëggeel moom bu àndee xaalis day neex.
Mi ngi noonu, foofu laa bëgg nga ñëw.
Mbëggeel moom daa war a ànd ak xaalis.
C'est-à-dire ñi ñoom léegi ñoom seen bëgg léegi. Génération yi am yépp, su dee dañoo ni dañoo bëgg. Bëgg ñu dañuy jaay.
Dañuy jaay.
Ah.
Léegi nag ñoom bëggatuñu.
Bëggatuñu.
Déedéet, bëggatuñu, mais dañuy jaay.
Dañuy jaay.
Lan la ñuy jaay? Mooy li yow li nga bëgg lañ lay jaay.
Mooy lan?
Dëgg la, maanaam seen i awra rek moom koy moom.
Non, c'est non non.
Ah, moom
Ah, mais parce que
Waaw, c'est-à-dire dafa am yow loo xool ci moom.
Dëgg la.
Di ko wut. Comme moom loolu la am, day xam ne moom mii loolu rek nga soxla ci moom.
Dëgg la.
Léegi nag loolu la mu lay jaay moo waral ñu lay teg loo mënut ak loo mën ak looy sonal, lu lay sonal.
Dëgg la.
Loolu mooy lan? Premièrement la ñuy jëkk a def ak yow. Yow da ngay financer rek.
Dëgg la.
Te heure booy financer, la ngay financer su doyut, danañ seet keneen ca wet ga kuy financer.
Dëgg la.
Seetaat keneen ca wet ga kuy financer.
Mbëggeel daal daa war a ànd ak koppar.
Waa, déglu rek, c'est-à-dire.
Muy neex.
Waa, loolu moo indil.
Damay ñëw si yow.
Waaw.
Waa, xaaral tuuti. Loolu muy wax noonu, xam nga foofu mbëggeel kon new fa, parce que mënoo ni kii mi ngi financé bëgg nga kii, kii mi ngi financé bëgg nga kii, kii mi ngi financé.
Waa, léegi bu la nit ki bëggee jox la xaalisam, may la ko, da nga ko koy delloo.
Xam nga mënoo ñett ñoo ñëpp.
Nekk mu ñëw.
Ñett ñoo ñëpp, xam nga.
Nekk di finance di xaalis.
Waaw, mënoo ni bëgg nga leen.
Ah.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax?
Dëgg la.
Léegi nag ci biir loolu ñu lay def mooy tax bu ëllëgee nga am loo ciy réccu.
Mun nga see bañ a réccu de.
Ah déet, parce que xam nga dafa am ñaar: di jël sama alal di la jox, di jël sama alal di la jox. Gis nga bu njëkk ci ñun, boo daan doon xale bu góor ba ngay bëgg sama doom ji, yaa ngi dégg li ma la wax, di ko financé, di xotti ay yére, di ko financé, di ko yaakaar ni moom ngay takk ëllëg, ngay financé di def. Mu daal dem xool Moodu male, su dee soirée la ba mu dem ànd ak moom soirée.
Waa, léegi moom bu bëggee Moodu moomu nag?
Waaw, da ngay déglu rek ba mu bett la ak Moodu moomu. Xam nga su ñëwee lan lay def? Moo la habillé ko ba si suuf, da lay xool ba nga xool ko, mun la yow, mu ne amu ko lii nga sol ko ba suuf ñëw ànd ak kii muy sama alal. Mu ne am boo yeggee seen kër summil ko ci saasi.
Ban summeeku? Yomb na de.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Nga summi ko, mu jël ay fam dem may sëram.
Ah.
Yow bàyyi la.
Summi.
Loolu moo amoon bu njëkk.
Loolu amoon na.
Amoon na.
Am na ñu ko daan def, am na ñoo xamante ni dañ lay xool rek.
Loolu kay du maye.
Waa, xam nga lu tax? Da ngaa baadoo la.
Loolu du maye.
Dëgg la.
Baadoo la, suñ la mayee liñ la may da ngay xam mooy lan.
Dëgg la.
Mais ki baadoo la mooy ki nga xam dañ ko defal ba pare te xamul liñ ko defal, parce que yow kii jël alalam ñaq ko, xamoon nu mu ko ñaqe ba ñaq bi génn ci yaramam ba mu jël alalam jox la, soo ko bëggul bu ko jël. Léegi ñii génération bi, li tax ma ne la amuñu mbëggeel.
Mbëggeel day am na, papa.
Xaalis rek la ñuy laaj.
Waa, xaalis bu àndee mbëggeel day neex.
Xaalis bu ànd ak mbëggeel day neex. Lan moo tax nga yaakaar ne xaalis bu ànd ak mbëggeel day neex?
Nit ki mën nga koo bëgg, moom mu yëkkati alalam di la ko jox.
Mais est-ce que tamit nga bëgg, maanaam bëgg kii mu lay jox, bëgg kii mu lay jox, bëgg kii mu lay jox, est-ce que tamit loolu?
Non, xol mënul bëgg ñetti nit. Xol mënul bëgg ñetti nit.
Xoolal moo.
Papa, bu ma dog, bu ma dog.
Gis nga Déedéet, defal ndànk rek.
Papa.
Gis nga ñi bëggante dëgg, Te bëggal rek lal seen sëy. At mu ne nga gis leen ñu doon ay mag, mag yi jëmm. Ñuy Saint-Valentin.
Papa, duma mus a déglu.
Déglu rek. Ñi bëggante, at mu ne nga gis leen ñuy Saint-Valentin.
Dëgg la.
Mais boo bëgg-bëggloo.
Xam nga ko créé Saint-Valentin de, waaye ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Mais koo fi dégg ñu ne la mère bi am na 65 ans, paa bi am na 75 ans, am na 80 ans. Ñi ngi sëy. C'est de l'amour.
C'est de l'amour.
Waaye léegi paa yi am 70 ans ñooy wër xale yi.
Soo ñëwee Soo demee léegi tribunal, pour wan la ne ñoom bëggu na alal la ñuy bëgg. Ñoom danoo bëggul sax, alal la ñuy wut.
Alal la ñuy wut. Parce que bu ñuy sëy.
Déedéet, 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 man d'accord ma, d'accord ma foofu.
Pour nous conclure en toute sincérité.
Muy mbëggeel amatul.
Di lé jag jigéenu
Waaye léegi papa, ma laaj la benn affaire.
Xaaral rek, dama lay wax. Xam nga lu ñuy jëkk a wax fi ñu toll nii, bu njëkk kuñ daan maye, bu dee ci diine l'islam, doo passé 50 000.
Dëgg la.
50 000.
Nga sëy sëy bu rafet, jur ci doom yu baax yu tekki.
Dëgg la.
Te léeg-léeg sax sëy ba dana am sax noo xamante ni waaj dana ko bindoo, waaye bëgg nga ko bëgg ba sëy ak moom, yóotu ci ni da nga ci am doom yu baax. Képp ku ñu yaakaar fi ñu toll ni, soo xoolee lañ joxoon waajuram bu pour mu dem ànd ak waajuram bu góor, gis naa ci màggu Yàlla, ku la ko joxoon boo ko toggee sa cin sax du fees.
Fees, dëgg la.
Ñooñ nag ñoo fi jur tey ñiy tekki.
Waaw papa, 50 000 tamit jamono bu yàgg la.
Mais fi ñu toll nii, xam nga lu ñu lay jëkk a wax?
Fi kan moo fi ñëw di fi maye 50 000?
Dañ lay jëkk a wax villa, voiture,
Voiture, j'aime ça.
Argent.
Waaw, loolu boo koy tudd sax sa xol bi day neex.
Yii ñuy def ci seen bopp yi.
Cheveux naturel.
Cheveux naturel. Man danaa leen ci dimbalee benn affaire ci ñoom.
Muy dem waaw bu gaaw.
Su ma sañoon ñoom ñëpp danañ bàyyi cheveux naturel.
Ndax lan?
Waa kay, sama doom bi nga ma laajee. Karaw gi nga takk, xamuloo ku ko am, ku ko doon takk. Xamoo yéefar la. Xamuloo koo xamante ni daan jaamu ay xërëm. Xamoo ndax gëm na Yàlla gën mu Yàlla. Nga jël ko te ko teg ko sa kaw. Te Yàlla araamal ko. Nga ni jullit nga. Yow sa ndey ba muy toll ci taar day lettu lettu yu rafet. Maabu maabu yu rafet.
Maabu.
Laxas laxas la yu rafet, waaw, maab.
Laxas.
Maab mooy yi ñuy def nii mu ñëw nii. Mu rafet.
Ndeysaan.
Sa baay gis ko ci ba jël la. Yéen ngeen jël yëf yi nga xamante ni Yawut yi. Gis nga ku ko ciy këppoo, doo tàggoog jinne. Sobe la.
Ñun est-ce que bañ koy jënd ñun loolu yëpp xool nañ ko si?
Waaw, d'accord, xam nga kenn ku ci ne am nga ndey, am nga baay.
Ah, xale yu góor yi dañuy bëgg lii ngay teg sa ñu di la xool.
Waaw.
Di la gën a nopp.
Mais yow lii bi nga ko tegul sa digg ak Yàlla, bi nga tegagul lii.
Waaw.
Loolu sa jëmm rek naturel.
Waaw.
Tubaarkàlla suma xaali xii na. Mbay ñaawuloo.
Ah.
Non, dama lay wax rek. Yàlla rek a tax may wax. Ñaawuloo, jigéen nga. Soo dindul woon lii, lett lett yoo xam ne sa karaw gii la.
Waaw.
Ku la gis tamit xoolaat la.
Dëgg la.
Mais kon da ngaa bëgg a wax ni kon siwo bi moo lay jaay.
Papa, bul dugg foofu. Parce que lii nii, même buñ ne woon sax rakki kee nekk ca Égypte moo ko doon teg ci bopp bi.
Waaw.
Ñun loolu intéressé wuñu.
Lu leen ci intéressé mooy ngeen tekk.
Maanaam tey jii buñ koy jënd xooluñu kon moo ko tegoon ak ci kan la jóge. Dañuy xool, xam nga lii da nga koy gis bëgg ko. Déjà da nga koo bëgg moo tax nga jënd ko.
Waaw.
Teg ko ci sa bopp. Yére bi ngay sol sax da nga koy gis nga bëgg ko. Amour ba nga cay am.
Waaw.
Moo tax nga di ko jënd.
Waaw, léegi yow lii nga takk.
Waaw, léegi xale góor yi moom moo bëggoo lii tamit.
Dëgg dëgg.
Ah, nga am sa ku baax. Macha Allah.
Waaw, mais boo defoon beneen bi Waaw, boo defoon beneen tamit ñu bëgg la.
nga seen ko rek sa xol bi di neex. Ah papa nag Déedéet papa nag, bàyyi ma nag.
Xam nga Ci meer yi.
Papa nag, jàpp nga fi xale yi. Waaw.
Nga def ci xale yu góor yi. Nga def ci jànq ji. Nga def ci jeeg ju ndaw ji.
Waaw.
Danañ leen wax ñoom carrément.
Waaw.
Ni la jigéen ñi dañoo matérialiste de trop.
Mbëggeel day ànd ak xaalis, papa.
En tout cas mbëggeel day ànd ak xaalis, nit ñi dañoo matérialiste. Tey loolu lañ fi indi woon si wàllu mbëggeel. Ah, mu doon loo xamante ni li ñuy jagleeloon si temps jeex na. Ah, saa su ne ma fi dalaloon ki nga xamante ne mooy suñu Paa Mbaye ak ki nga xamante ne mooy Soxna. Ah, saa su nekk rek nii lay demee.
Tey kay Pa Mbay mayuma dara, mayuma fu ma yekkee sama nag.
Non, may naa la, may naa la, c'est-à-dire xam nga dafa am benn affaire bu am. Jamono
Papa Mbaye, dama bëggoon balaa may ñëw di tëj, comme que li ñu dese ci waxtu bariwul, daanaka 2 simili rek moo ñu dese. Ma bëggoon nga wax dëgg-dëgg maam lan mooy mbëggeel. Xam comme sànq ni nga ko daal di waxee, leeral nga ko ba mu leer naññ. Mbëggeel ci xol, góom la boo xamante ni dafay nekk ci xol, doon ay sentiment yoo xamante ni lu nit di dund la. Dama bëgg nga may ko téléspectateurs yi dernière parole boo xamante ni nit ki bu la bëggee nii la war a mel ak yow, nit ki bu lay bëgg nii lay mel ak yow. Yaa ngi comprendre? Lii mooy mbëggeel. Loolu laa bëgg nga may ko téléspectateurs yi, bu ko defee ñu daal di tàggatoo.
Waaw, mbokki téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi.
Nit bu la bëggee nan la war a mel ak
Man Ousmane Mbaye bëgg fàllu di taalibe Sëñ Abdou Karim, dama leen di dimbalee benn mbir. Jigéen ñi ak xale yu góor yi, kenn ku ci nekk na nga sincère ci li nekk ci yow. Sincère ci li nekk ci yow mooy li ngay wax na fekk mu nekk dëgg ci yow. Naxaate bi moo bari. Xale yu jigéen yi dañuy nax xale yu góor yi, xale yu góor yi di nax xale yu jigéen yi. Loolu tax mbëggeel amatul. Bu njëkk doon nax kenn, da ngay am complexe.
Papa nag Mbëggeel am na nag.
Waa, déglu rek, bu njëkk da ngay am complexe nax sax nit ki ba ñu xam ni bañ ni diw da koy nax. Daawoo dégg dañ koo nax, léegi rek ngay dégg dañ koo nax. C'est parce que damay ñëw woon jànq mbay ni ko nii la fekk du noonu. Jànq mbay di ma woon nii la fekk noonu. Léegi daal xam nga lu ne, kuy bëgg ku ne na sincère ci yow. Gis nga ki nga bëgg amul lum la jaralul. Xam nga ñan ñoo mën a bëgg te ñu leen di toppandoo te yeggaguñu foofu? Nasaraan yi ñoo mën a bëgg. Nasaraan su xasee ba bëgg la, mook dee la yemale. Ñun suñu xasee ba ni dañ laa bëgg, dañ lay nax. Fekk danoo làq danoo làq fële lu nekkul dëgg di la woon lu nekk dëgg.
Naxaate bi kat si góor ñi.
Dañ koy mbubboo te duñ ko sol. Moo nekk ci xale yi yëpp. Nañu bàyyi ni ñuy def xale yu góor yi di leen nax.
Xale yaa ngi bëggante, papa.
Te ñu bëgg te Yàlla Xale yu góor yi tamit nañu bëgg xale yu jigéen yi, yërëm leen.
Xale yaa ngi bëggante.
Ndax kenn ku ci ne am nga rakk bu jigéen, am nga mag bu jigéen, te soo sañoon kenn du ko toroxal ci mbedd mi wala ci biir kër gi. Suñu bëggee te Yàlla tax, su ànd su ca amee Yàlla da cay def barke. Su fekkee dañ dañoo ni dañuy naxante, parce que léeg-léeg gis sëy boo xamante sax bëggeel du ca nekk, mais da ngay jéem a nax ku jigéen ki ndax dafa jekk, wala yow ku jigéen nga bëgg a nax ku góor ki ndax da ngaa xam dafa jekk. Ñaari naxante nag bu ñu dajee, naxoo mbaaye fay ne.
Dëgg la. Ayca, mi ngi noonu saa su ne ah barkalla, loolu lañ leen jagleel ñuy jaajëfal
Waay, sam papa ray na ma.
Waaw, léegi nga baal ma balaa muy jeex, maa ngi sant sama doom.
Waaw, damay waaw, si loolu laay ñëw, mën nga ko Ibra, mën nga ko kii rek mu daal di.
Waaw.
Daal jaar.
Léegi maa ngi sant sama doom. Émission bi neex na, am nga àndal nga ci ak yar ak teggin ak posé. Bon, li nga wax it da nga wax rek ci seen jamono. C'est normal nga défendre sa cause parce que xale bu jigéen nga ci nga toll. Mais man it weesu naa foofu, mais li ma xam xamuloo ko. Te leer na ma ni li ma xam ak li ma wax moom la sa papa di wax, moom la sa yaay di wax. Mais su ngeen ci jógee rek, comme ni ñu defee émission bi, ñeneen ñi nga xamante ni dinañ dugg ci YouTube bi ba di ko gis, nañu góorgóorlu changé, ndax jamono dafa toll ci changé. Changé nag mooy nekk ci lu baax, nekk ci lu jub, bëggante te Yàlla tax, sëy barkeel, Sénégal dem kanam.
Ayca, mi ngi noonu soxna, ñu daal lay jaajëfal bu baax, di la jaajëfal Fambaye. Lan ngay joxe, lan ngay tàggatoo téléspectateurs yi?
Sama papa laa bëgg a waxal tuuti parce que daa engagé xale yi ne ñun du ñu bëggante, dañoo matérialiste. Loolu je ne suis pas d'accord, papa. Ñun dañuy bëggante, waaye mbëggeel moom day ànd ak koppar ak teraanga àddina bët wala téléphone yu baax yi ñun bëgg nañ ci.
Dëgg dëgg.
Man dinaa dem fekk ab koo xam ne tekkiwul dara, may dugg ci moom.
Mii rek.
Duma ko def de. Damay xool koo xam ne suñ boroom boole na ma ak moom, mu bëgg ko, mu bëgg ma.
Dëgg la.
Mu yor ay teraangaam. Suñ boroom bu ñu boolee.
Déet ko. Bul tooñ sunu borom foofu. Yaa ko dem booleeg moom.
Ah kay. Waa, déglu ma rek papa nag, déglu ma rek.
Parce que ñi fi amul dara.
Déglu ma rek, déglu ma rek.
Non, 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 dama lay yaa da ngaa bëgg a yokk émission bi.
Sànq ba tey papa bu ma bëggee wax léegi Émission baa ngi jeex.
Da nga bëgg a yokk émission bi, du ma nangu.
Déedéet papa nag, ba pare man.
Am na ñu fi bariwul alal, am jabar yu baax, ñu leen bëgg.
li ma gën a déranger mooy Déglu rek, li ma gën a déranger mooy kaay ma yónni la kër mère Biige, Nga dem xoolal ko, nga dem xool doomam boobu.
Booba la jamono yàqu.
May ma rek, bu la doyee.
Du ma la bàyyi. Parce que booba la jamono yàqu.
Man loolu duma ko nangu de. Man boo ñëwee Boo ñëwee Sama yaay kii moom lu ko indi Waaw papa, may ma rek.
Yéen a yàq jamono. Da ngeen a yàq jamono. Yéen da ngeen a yàq jamono. Du ma la may. Da nga yàq jamono.
Bu ne ma sa nijaay diw. Waaw, bu ne ma sa nijaay diw moo la moo ko yónni. Ma ne la ah yaa booyam.
Waaw.
Bàyyil noonu parce que mbëggeel dafa metti, lal dafa xat.
Yow kooku.
Nit.
Kooku daa ñëw rek seet.
May ma rek, may ma rek papa, may ma rek.
Déedéet, ki ñëw salaamaaleykum.
Non, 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 may ma rek. Waaw, may ma, may ma, may ma rek, may ma rek.
Parce que ki ñëw ni salaamaaleykum.
Doo ma déglu.
Waxuñu la bëgg ko ci saa si.
Du ma déglu.
Mais dafa ñëw seet si la. Da nga koy bàyyi mu ñëw ba nga xam. Soo ko bàyyee ba mu ñëw ba toog ba wax ak yow.
Dëgg la.
Ba dem nga analyser sa bopp.
Yéen loolu doo leen ko def, da ngeen di ñëw rek jàpp bés takk.
Day daal di jeex. Soxna, lan ngay tàggatoo? Instant xam naa li ñu teel bu ñu ko toppee du daal di jeex. Tàggatoo.
Sam papa kay daf maa daf bu ma déglu woon rek.
Du ma la déglu.
Doo ma déglu parce que doo ma déglu. Xam nga lu tax doo ma déglu?
Ma ni
Jeunesse bi ci boppam. Am na ñoo xam ne dañuy bëggante te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne téléphone moo leen ñor, sëba sañse saak daal.
Lan ngay tàggatoo téléspectateur, lan ngay nuyoo sa kàddu gi?
Maa Momo, maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay gërëm bu baax yow.
Maa ngi lay sant ci invitation bi tamit, di gërëm sama papa moom it, li mu wax dëgg la. Mais mbëggeel moom xale yi ñu ngi koy def. Ñu ngi bëggante bu baax.
Dëgg la.
Parce que ah mbëggeel moo doy waar, dafa neex. Ah, maa ngi dellu tamit di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu sama yaay ak sama waa kër. Ah, jërëjëf daal.
Ak sa ñoom omee rek daa amoo rek yooyu noonu, ndax ku nekk xam ne plateau Saint-Valentin la ah.
Ah, dama koo bëgg de.
Saint-Valentin daal, ñun ñu koy seetaan. Léeg-léeg nga gis ñu génn couple bu nga xamante ni soo leen xoolee ba ñuy ànd ak jour bi ñu di ñëwee di wane seen bopp ci télé bi, def nañ 40 ans, 50 ans de mariage.
Mu yéen.
Xam nga lan mooy amour? Amour, l'amour.
Papa moom yu yàgg lay wax, yu yàgg yoo xam ne. Déedéet papa, day wax yu yàgg.
L'amour est éternel. Rien que la mort peut détruire l'amour.
Am na ñoo xam ne da nga leen di bëgg ba.
Dee moo leen di tàggale.
Dëgg la.
Waaw, parce que xam nga dama ne la góom la. Ki nga bëgg. Wallahi la azim, su ngeen tàggoo woon tuuti rek, da ngay làqatu nga jooy.
Dëgg la.
Da ngay jooy. Ak lu mu la mën a def, da ngay daal di fexe dellu ci moom. Mais ki nga bëggee xaalis.
Parce que Ah papa nag, pare saa nit ñun day nit di nga dugg si ni ndax intérêt, loolu dara nekk si.
ay na la jox xaalis bi rek.
Loolu dara nekk si.
Baax na, merci ma fille, ok.
Bu koppar gi di dugg ba si biir après di nga ko bëgg. Bu koppar gi di ñëw nii.
Li nga xamante ne ñoo ngi ko suñu plateau, émission bi neex na trop, mais bu ñu ko topp daal day daal du daal di jeex ndax.
Du jeex kay. Waaw, ziaral ñu tamit ki ci caméra bi.
Ci caméra bi, Libaas.
Waaw, kooku wax dëgg Yàlla ànd na ak yar, ànd na ak teggin. Wax dëgg Yàlla, ni nga passé émission bi, gis nañ coono bi nga ci def yëpp.
Dëgg la.
Parce que ay technicien lañu. Technicien nag su gisee moroomam, gis façon bi nga xam mi ngi koy liggéeyee, war nga ko féliciter.
Dëgg la.
Kon maa ngi lay féliciter, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal kër gi développé comme télé yi fi nekk ak rajo yi fi nekk,
Dëgg la.
jëm ca kanam. Ah, yow it yal na la Yàlla jubale ak sa borom kër ki ngay liggéeyal, jubale ak ñi ngay liggéeyal yépp, te barkeelal li ngay liggéey. Franchement kontaan nañ ci yow. Yal na nu Yàlla boole jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbal. Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk comme ni ñu koy daal di waxee rek, kontaan.
Merci.
Maîtriser saa su nekk rek ñuy jaajëfal bu baax a baax baax téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ñu doon bàyyi xel. Amaana nag jéggi nañu daay gi nag, waaye nag dañu koy tuub bu baax a baax a baax, di jaajëfal soxna, waaye tamit di jaajëfal Pambay bu baax a baax, di jaajëfal téléspectateurs yi nga xamante nag yéen a bàyyi woon fi nga xamante ne nag toog di xaar di seetaan émission bi nga xamante ne nag saa su nekk rek moom lañu ko duppee li nga xamante ni moom mooy spécial Saint-Valentin. Lu mënta ñàkk nag gën ci man baax ci man Sëñ Fallou Kane borom lan waar, ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ki nga xamante ni tubaarkàlla ak efficace. Waaye tamit di jaajëfal Mame Fallou borom TikTok, ki nga xamante ni moom ma tàqal soo benn dàll, waaye tamit moom ma tàqal soo benn yére. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, beneen invité ak fii ci émission mag bi. Jaa ngeen jëf.
Walla.